1 giga bi nga xam ne sunu grand invité waa sunu làmb Boucar dañu ñëw si roi des arènes. Quel adversaire pour Modou Lo? Les calculs de Modou Lo pour vendre sa couronne. Quel adversaire pour Modou Lo?
Quel adversaire pour Modou Lo? Damay répondre si ñaar na koy wax rek avant. Est-ce que Modou Lo dina bëre? Parce que su fekkee ne tey Modou Lo était là war a bëre, Tapha Tine nekk adversaire potentiel am, te bon jëru ko, ñu naan day feebar, dafa feebar, dafa noppaliku. Bon, ça dépend rek, waaye en tout cas ak lu mën a xew jamono ji moom, pour man amagul adversaire.
Amagul adversaire.
Waaw.
Nogay, quel adversaire pour Modou Lo?
Gëw man dina bëri de.
Yow daal gëmoo ko?
Ah, gëw ma ko de, bala ma kaa gëm dama kaa gis daal.
Da nga kaa gis. Ah, 1 giga, quel adversaire pour Modou Lo? Wala ñu jox la Modou Lo?
Waaw.
Ban adversaire nga gisal Modou Lo?
Modou Lo.
Ah.
Ñi mu war a bëreel bari na.
Ah.
Bari na.
Comme ñan?
Ndax Modou Lo normalement mook Sa Thiès, bu Sa Thiès génnee ci Eumeu Sène, ñoom ñaar làmb la.
Ñoom ñaar làmb la. Nogay, d'accord nga?
Waaw, d'accord naa kay, waaye bu dee naa ko gis kay ba si Tapha Tine sax waroon na kaa mën a jël, mais comme moom nee na day noppalu nag. Dem na Màkka ñëw. Man daal li ma gis daal si alaaji bi mu dem ak sunu couronne bi laa gëj a gis.
Mu dem Sa Thiès ak nga wax ak kan?
Sa Thiès bari na, booy yi bari na.
Ah.
Booy yi mu war a may chance daal.
Booy yi mu war a may chance, booy yoo xam ne.
War na mun may chance Reug Reug.
Waaw, bien sûr.
Gis nga loolu yow?
Gis naa ko, waaw. Làmb ji booy yi nekk ci kaw.
Mais est-ce que Modou Lo dese dina chance bu muy maye? Maye na chance ba pare.
Waaw, ñaar.
Man loolu laa gis, dama ne Modou Lo may na chance ba pare. Am na ci loo xamante ne du lu nit ñi di wax, dafa am image yoo xam ne day wax. Souvent nit dafa am ñaari côté yu ko nit di bàyyee xel.
Waaw.
Day jëf nga xam lim nar. Wala mu wax nga xam lim nar. Des fois day am jëf yoo xam ne day wax lu ñëwagul.
Dëgg la.
Man Modou Lo ci yoon bi ma ko gis nii, bu taxaatee ngeemu man dina ma jaaxal quoi, vraiment dama part personnel. Dina ma jaaxal donte nag mu ngi ci làmb aussi nag benn affaire am na, ndax dafa am staff bu mag bu nekk ci ginnaawam, bu am ay champion yu ñuy préparer.
Yow Nogaye, loolu
Même bu doon day jël décision bàyyi làmb, du léegi la koy wax. Ndax staff bi nekk ci ginnaawam ak mbër yi nga xam ne révélation bi ñëw biir parcelle, mu bëgg leen booy am fu ñu yegg. Loolu mën na ko garder pour moom. Ndax boo xoolee yoon bi gars yi di jaaral Franc fi mu toll nii, dañoo bëgg coûte à coûte Franc ñëw taxaw place Modou Lo pour Modou Lo mën a débarrasser wu.
Kon yow dañuy xàllil yoon Franc.
Non, man loolu laa gis. Comprendre nga? Non, mérité na Franc ku mu bëreel moment bi mérité na ko quoi. Maanaam du question de xalal yoon, mais maanaam ci ni ñuy doxee nii, boo xoolee seen staff ni ñuy doxee moment bi nii, da ngay xam ne tey jii nii lu ci bëri li nekkoon ci Modou Lo dañ ko bëgg a def ci booy yi.
Jóge si Sokh jël Forza jël.
War na, non, war na. Man du ma ne jaaduwul. Bombardier benn ata ko fi dese, kan la fiy bëre laat bu bëriwul Franc? Wax leen ma ban adversaire la fi war a bërewaat. Ay tournée, xam nga làmb benn affaire a fi nekkoon. Da ngay gis cinq mbër voilà Noonu la demee.
Da leen di xàllal yoon, da leen di dimbali yéen waa lutte simple. Bu paree si Franc na la laal.
Da ngay gis cinq mbër yoo ñoo fi nekkoon di bëre seen biir pendant 5 ans.
Waaw.
Ku bëre jox sa morom. Yàlla dogal na xale yi am nañ comme seen doyo. Mën nañ leen a maîtriser, mën nañoo bëre ak ñoom. Nañ booy wàcc ñëw bëre ak moom na grand yi nangoo bàyyi rek booy ñëw bëre ak ñoom.
Léegi à part
Modou Lo daal nañ ko ñaanal, mu ngi ci yoonam.
Waaw.
Décision boppam moom la. Bu gisee ni mën naa mayaat booy chance ñi mën a bëre ak moom duñ fi jeex ci làmb ji. Bu gisee ni tamit bàyyi mooy li gën ci moom, amul problème.
Amul problème.
Làmb moom làmb la rek. quoi.
Làmb làmb la.
Da nga ciy def li nga ci war a def, nga jeexal, sa morom ñëw yeggali.
D'accord.
Voilà.
Toujours Boucar, si waa sunu lamb ñu ngi ne combat démarché par Fallou Ndiaye, Siteu bu Ngor, Boy Diop 2 de rêve.
Dafa mel ni kay taxaw na, parce que gis naa ñu ne combat bi taxaw na. Loolu laa gis, xam naa ni ki démb. Mu nekk aussi maa ngi gisaat aussi ñu naan ne bon Siteu bu Ngor, Zos. Petit, en tout cas xëccoo bi bëri na lool, parce que barki démb invité naa fi Petit, waaye dafa mel ni daal xëccoo la daal, xëccoo bu méttee méttee méttee. Xaw ma nag kan la si combat am di njëkk a taxaw. Waaye daal Entre promoteurs yi ak mbër yi.
Entre promoteurs yi wala entre mbër yi?
Ak mbër yi.
Parce que su fekkee ne tey Siteu bu Ngor tey Petit mi ko tëggoon dafa signé woon ak moom contrat avant moo pare. Bëgg ko tëgg ak Zos. Fekk Fallou Ndiaye aussi signé woon na ak Diop 2, Diop 2 ba pare, mu doon xaar Siteu bu Ngor pour bu daanee. Loolu aussi vraiment daal, en tout cas daal gis na ne daal loolu aussi li may wax à chaque fois rek day woon na rek làmba nga dox, promoteur yi ñu ngi xëccoo mbëri. Waaye nag guerre promoteur boo gis rek avantage u mbëri la.
Siteu bu Ngor ak Diop 2, xam nga xale yooyu?
Xam naa leen, Diop 2 ndaanaan la. Booy dama leen suivre ndax man nee naa la journée yooyu daf may neex. Journée yoo xam ne ay journée espoir la, dama koy seetaan, moo ma gënal seetaan ay combat royal de. Ndax man damay bëgg li ma wax rek, ñooñu ngay seetaan di gis bëre. Kenn du xaar kenn, ñu ñëw indi fëgg jeunesse bi nii.
Ah mais Ama Baldé Modou Lo bëri nañ de.
Waaw, bëri nañ.
Boy Niang 2 Modou Lo wala Boy Niang.
Yooyu seetaanu ma ko.
Ama Baldé Modou Lo seetaanoo?
Dégg ko li ma la damay toog di seetaan journée espoir, ay combat royal du ma ko seetaan.
Seetaanoo Ama Baldé Modou Lo?
Man la da ralentir yi de laa ci am. Si làmb la ma fekk sax, defe naa su ma juum li simple ma nekk ci biir làmb ji.
Boy Niang 2 Modou Lo, Boy Niang 2 Modou Lo.
Même chose, si làmb la may fekk. Ñu ni ma Modou Lo daan na, man leen xamoon naa ko.
Xamoon nga ne Modou Lo day daan Ama?
Bon waaye yow.
Modou Lo nekkul moromu booy yi nag tamit nañ Non, xam nga tey jii benn affaire, caay-caay gi nekk si moom, xam nga dama ne leen dégg ndeysaan sama ndijaay, maa ngi koy ziar, sama taawu maam daanaka sama beneen ndijaay bi da doon bëre mais dafa lewet.
Ah, mais foo ko teg Ama Baldé il était.
Mu ñëw ne yaay kii na bàyyi bëre, mbër day saay-saay.
Day saay saay, day mel ni baabooy.
Mbër il faut Day bari bari ay ruq ah saay-saay am yoo xam ne bu xas arbitre xasee sifflé, li boo ko yee naa bu arbitre xasee sifflé dañoo war a jëflante, nañ jëflante bu na jëree dee na dee.
Mais yow xamoon nga ne Ama, Modou Lo day daan Ama.
Waaye yow dama ne la man xamoon naa loolu, ndax xam nga lan moo tax man la xamoon naa loolu. Mu dégg ko ne Modou Lo man Real Madrid laa ko jàppee, fekk arbitre bi sifflé wul nit war ci kawam, man jàpp ma ni daan ko. Donte nag nekkul sama mbër nii bi ma ne ndax lii ma nekk nii, xam nga tey jii booy wax sax dinañ ni kii de reporter la, lu tax muy wax lii. Lii yàgguma ci, defuma sax 2 at.
Dëgg la.
Damaa yàgg di seetaan làmb nii, di ko seetaan yi, di si topp mbër yi nii. TV gi ma nekk nii yàgguma ci. Nañu sóoraale lool. Xam nga léeg-léeg nga wax ñu ne non dafa far, wala warul waxee nii ndax waxkat la, mais ñun ñiy seetaan wala ñun ñi yor micro di wax, bu ñu waxul kan mooy wax?
Waaw.
Xaw ma de.
Ñun ñii bu ñu waxul kan mooy wax?
Gisuma ko.
Ñun ñu yor micro bu ñu waxul li fi nekk kan moo koy wax?
Dëgg.
Doo topp si làmb ji xanaa di topp ñenn ñi naan leen kaay leen wax de te gën leen a xam li fi nekk. Man Modou Lo damaa jàpp ni man tey jii ku muy bëreel ku nekk boo taxawee si kanamam nii.
Mais
Am na caay-caay goo xam ne tey jii nii moom ak bëre boo xam ne nii tey jii moom mën na cee génn.
Mais contre Boy Niang 2 moom gëmoo woon loolu xanaa.
Contre kan?
Modou Lo Boy Niang.
Ah. Non, foofu moom doon naa laam-laamee ni tey jii nii tey Boy Niang mën na cee génn, mais moo gën a yéeme.
Gëmoon nga Ba boo gën a yéeme waat.
Moo gën a yéeme, xam nga mooy loolu.
Modou Lo daal catégorie à part la.
Ah, catégorie à part la daal, mu ngi noonu. Mais daal en tout cas daal loo si mënti dégg, espoir yi ma gis daal nii, ku leen jàppale ñu dem, mais nañ bàyyi lobby yi ñu leen di dugal. Léeg-léeg ñu dugal si booy yoo xam ne ab lobby boo xam ne day dem ba ci biir ay defetam moo fay ëpp wala mu surux. Mooy loolu, buñ topp rek ni booy bi am na coow, am na mbooloo, nga koy jox ñoo xam ne xam nga ni xel ni mënu leen a daan wala mënta génn si combat bi. Nañ bàyyi yooyu, ñu wut leen yoon yu jaar yoon, mais di jël booy bi di ko xàllal yoon, di ko taf yi di taf yi. Talfa mii nañ bàyyi xaa yoon biñ koy xàllal.
Talfa dañ koy xàllal.
Dañ koy xàllal kay. Talfa ndaanaan la.
Waaw.
Man si lutte simple laa ko xamee.
Waaw.
Mu ñëw di bëree di def jaloore. Bëreewul sax poids léger, poids ba mu ñëwee daa dëggal boppam si biir poids lourd yi. Am na boo yoo xam ne dañuy ñëw di def poids léger, dama naan ay classe Reug Reug, ay général Malika dañoo xàllal lu bari mbëru Dakar yi. Xool ay wës jàmbaar léegi. Bi ko santan daanee kañ la gëj am combat? Bi mu wàccee fii daaw dem marloo jël ko, dem marfaa ko ay demi final, dem gaaga sërif daan ay Ablaye Ndiaye, coow lu topp ko lañ ñëwaat ñu jox ko combat. Mu ñëw daan. Mbër dañ lay waxtaanee si garam place nga mën a bëre. Mbër bu ñu la waxtaanee li général Malika wax dafa dëgg dëgg la. Bu demoon tey ngem waat weekend jot mu wàcc wàccaat këram di feesaat dell am yi di dawaat Wéevi di ñëw ñu lay mbamb.
Léegi combat am taxaw.
Waaw.
Léegi combat
Promoteur yi te ñëw combat taxaw. Mais fekk ñu toog nii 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 nii.
Combat taxaw. Sama combat yi ma gën a marqué sax ci mbapat bi la, ba ma commencé mbapat laa am ay combat yu baax. Mais avant may mbapat dama doon bëri combat yoo xam ne doo comprendre.
Ah ndeysaan Batista 2 mus naa toog bu groupe sunu làmb mu ni man mbëru lutte avec frappe laa. Papaam ci boppam moo dugg ni ko bu ma la jige woon ba tey bu doon ñoo bokk fuñ toog ma mbéj la. Ma ne ko lu tax ngay mbéj? Mu ni man li may toog sama buntu kër di ko xool sama xol di neex. Mu am combat may jël alal jooju di ko def si combat boobu, mu ne ko man ko si mu ni si lutte simple la ko gagné. Lutte avec frappe mayu ko ko dara. Nag yi may xool di ko wéttali ko si lutte simple la ko jëlee. Xaalis bi may jël léegi di ko def si dalaan am combat ma sonn ay mbokkam sonn, léegi day gagné xaalis ma denc ko mu am combat ma jël ko def ko ci. Te si lutte simple la koy gagné. Kon tey jii lutte simple dafa jar a bàyyi xel. Bari na boo yoo xam ñu ngi waaj ay tas yaakaar. Ñooñu ay xale lañ. Ñëw di wane seen bopp si lutte li nga xam mooy lutte avec lutte simple bi. Ah wës jàmbaar mii tey jii kan moo ko mën a tee génne si lutte simple? Xool ko te tey jii nii si lutte avec frappe la njëkkee booy xool. Si lañ ko gën a ràññee xam ko. Man bi ma koy xam si lutte avec frappe xaw ma ne woon dina wàcc si lutte, gisuma ko dégguma ko, dama ko doon gis ma naan booy bii booy bu ma neex la. Forme bi dafa baax nangam nangam. Bi ma ko jëlee gisee lutte simple dama kaa xool ma ni kii na ñëw. Barkeem gis naa benn booy ma ne ko del ñëw. Bu yeboo ñu lay daan chaque jour mais del ñëw.
Del ñëw rek.
Ñu sa wërsëg nekkee nga jël ko. Te mbër buñ la dul waxtaanee si garam place xamal ni bokkoo.
Bokkoo.
Sa kër tamit bu doon da nga doon sóor 4 kilo, kilo ngay sóor.
Ngay sóor.
Sa wéew yi bu doon daw tamit doo am 1000 francs. Appel bu doon 10 la benn ngay jot.
Dëgg la.
Waaw.
Donc ñu poursuivre toujours waa sunu lamb ñu ngi xamal ne Lat Dior ak Bébé Jackson le 4 mai. Adrien Senghor dimanche saa Bawol moo Aada Bawol moo ko jël. Aada Boy Bawol moo ko jël. Ñu ne Jet Li et Pape Sène en vacances au Sénégal, loolu moom ñoom ñaar seet si nañ ñu Pape Sène ba léegi moo ngi def buzz fii.
Seet si nañ ñu fi waaw. Pape Sène kay xam naa ne moom.
Mais sunu làmb buñ topp rek ne Adrien Senghor rek Aada Boy Bawol moo jël dimanche rek, mais làmb yi bari woon nañ topp si information ah kii. Ay Adrien Senghor rek la ñuy génne.
Lamb yi moom bëri woon na moom.
Dañoo bari, nañuy topp information yi tamit.
Dembale dégg nga lu la nogay wax. Nee na wër.
Dembale Bul bàyyi Adrien Senghor kese.
Da nga dembale.
Gaay.
Lamb yi bëri woon na parce que Mbadaxun Sa Thiès bu ngangu ne moo ko jël, mooy Sa Thiès 2 bi dëkk Thiaroye.
Waaw, Sa Thiès.
Te mu bëri woon ak kii.
Nga xool Weuz Jàmbaar, est-ce que xam nga ni weekend bee passé dafa tegale ay làmb jël ko. Daa jël taata gin dem xalambaas jël ko. Ñëw marlooj daanu fa demi final.
Waaw.
Xam nga ni loolu war nañ kaa mën a bind.
Yow bu ñu la proposé woon Weuz Jàmbaar, di nga ko may tàllal loxo wala?
Waaw, non, làmb la instant bi moom ñun mënuñoo bañ kenn ndax mu ngi def ay preuve am.
Dëgg la.
Comprendre nga. Xam nga mbër da ngay toll foo xamante ne da ngay fexee def dara ngir romb fi nga nekk. Mais boo fi nekkee di taamu di taamu aussi tamit, at yi duñu fi xaar. Âge bi duñu fi xaar, champion la, mbër mu ñu respecté la. Bu ñu làmb boolee amul problème. Dañuy Non, moment bi gëw ma ko nag.
Instant bi làmb boole na la. Bu Bougar, d'accord, Weuz Jàmbaar.
War na leen a mën a boole nag général. Ndax Weuz bëri na ak 100 ans 100 ans daan.
Lamb war na leen mën a boole, mais aussi xam nga lamb ji aussi, bu fekkee tey dañ ko teg cadre, ku nekk aussi di xool plan de carrière aussi. Peut-être da ngay ne lii moom a gënal. Boo ko amul peut-être jël li sës. Mais peut-être par rapport ak général Malika, mbër yi mu jot a bëreel si arène tey. Tey day bëgg a gën a day bëgg a échelonner.
Ay fii
Mais amul problème, amul problème, ñun làmb lañ fi nekkal.
No koy d'accord nga Weuz Jàmbaar?
D'accord naa le man.
D'accord nga.
D'accord naa ko de, combat bu neex lay doon.
D'accord nga Weuz Jàmbaar général Malika?
Waaw.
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 Ñaari say borom yi sañ-sañ lañ. Weuz Jàmbaar bu bëri.
Mais xam nga loolu mooy combat bi.
Li may gis si Weuz Jàmbaar dama koy gis si kii. Weuz bu bëree ba daanu daa daan boppam ndax sañ-sañ lay tëgal mbëri.
Man de promoteur bi boobu laa bëgg, Weuz Jàmbaar ak général
Général Malika.
Amul problème, bu ñëwee mu neex.
Bu ñëwee mu neex.
Combat la de.
Ah, combat Non, combat
combat la de, si kaw général bëgg daal. Combat la.
Amul problème, amul problème, bu ngeen ko waxtaanee mooy loolu.
la.
Te ñaar ñu saf mbër lañ. Bu boobaa nga gis lu garaaw.
Lu garaaw.
Ñu saf mbër ñu bari bagage.
Waaw, mën a yëngal de.
En tout cas matinal des sports décrété nañu combat Weuz Jàmbaar ak général Malika.
Amul problème.
Weuz Jàmbaar nañ ko invité yàggul incha allah matinal.
Waaw, incha allah.
Parce que combat boobu
Sowu Mali tamit na ñëwaale de, moo kii dañuy taxaw.
Yooyu jox ma numéro rek.
Sowu Mali ak 1 giga il faut mu taxaw. Ndax man Sowu Mali sonal na ma ak 1 giga.
Donc loolu lañ leen andiloon tey si revue de presse 100% lutte. Sans plus tarder nag, général, dañuy accueillir le grand champion moo daan Alice barki démb. Tàccu leen ma 1 giga, le grand champion. Mais champion.
Waaw.
Mais champion, ni nga daanee Alice, loolu lan la, fan nga ko jëlee?
Waaw, loolu Loolu maanaam tey jii nii amaana day gan si ñi ma xam.
Waxal bu baax, waxal si micro bi.
Waaw, ñi ma xam dëgg xam nañu 1 giga.
Waaw.
Bërikat la.
Bërikat nga.
Waaw, te yow da nga ma yokk jom.
Maanaa.